Jërëjëf xarit yi ak mbokku téléspectateur Zarak Vision, ñu leen di nuyu, leen ziar bu baax a baax, di am contentement bu mag ak mbégte ci suivre bi nga ñuy suivre fii ci seen site Zarak Vision. Tey nag ñu ñëw Thiaroye Géej, dëkku cosaan, dëkku làmb, dëkk boo xam ne champion yàgg na fi génnee. Mun naa si lim ñu bari, mun naa si lim bëgguma, lim si Treize Ndir, lim si Raay Sigaar, lim si Ndaata, lim si Sélé Dieye, lim si Bamba Mar, lim si ñi jaar ci suuf ay Khadim Ndiaye numéro 1, Khadim Ndiaye numéro 2, Issa Pouye, Baye Mandione, Ousmane Diop, wàcc ba ci Reug Reug ak seen rakk, ñoom ñëpp ñu ngi nii nekk ay champion yu mag. Tey ñu ñëw fii, xam ngeen ni ki démb arène nationale combat bu mag dafa am ci diggante Petit Lo bu Parcelle ak ki nga xam ne moom moo di Brise de Mer. Ñoom ñaar ñu bëri combat bu rëy ci arène nationale boo xam ne delloo nañu njukkal amateurs yi ak ñëpp. Tey nag ñu seet si ki nga xam ne moo di Brise de Mer, fekk fii ci goxam, ci dëkkam, waxtaan ak moom ci combat bi. Brise de Mer, maa lay nuyu.
Waaw, ay waxaat rek tey to ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur bu baax. Waaw, di sant sama ñaari waajur bu baax a baax a baax, ama seen fay, sant may taxaw bu baax, di sant sama waa kër tey, sant sama mag mañang, xam nga, ak sama jigéen ñi fi nekk, ñoom day sini, ñoom Fatou, ma leen sant bu baax, sant sama yaay bu baax, xam nga. Aussi tamit di sant waa Caaray to, sant waa Caaray bu baax a baax, sama am di jàmm yi ak sama grand yi nga fekk fii si mbaar mi nii, ama seen fay. Barke mu xam ne lamba ñoom seen lamba la woon. Amaana benn dem naa benn instant man dama leen yërëm si lamba ji, ndax maanaam dañuy bàyyi seen liggéey yëpp ñëw di ma taxaw, xam nga, ay gàlli colitaire fii, ñoom ñuy bàyyi seen soxna, bàyyi seen lépp, di yeewu guddi, xam nga, lépp di ma jàppale rek si combat bi. Xaalis bu nu am ñëw def ko si combat bi. Et tamit may gërëm mbëri caara yi, mbëri caara yi may gërëm bu baax. Waaw, ñoom du ma taayaf ñoom, man caara laa am, mbëri caara yi amu seen fay. Et benn si Badou Fall mi, kii amu fayam. Deuxièmement Bam Ndione Senior, waaw, ñooñu amu seen fay, barke alxuraan. Mbëri caara yëpp tey amaana maanaam ñii dañ maa jege, mais mbëri caara yi amu seen fay. Te maanaam ñii tamit dañoo jëloon lamba ji, xam nga, def ko seen lamba daal, guddeeg bëccëg muy contact, xam nga, soto, maanaam lépp lu nekk, maanaam Ablaye du ma bàyyi. Barke Mouhamed, démb damay xool maanaam tey boo gisee lamba ji métti si man, maanaam lamba la quoi, dama na uti, mais boo gisee métti si man, amaana man du man, ñoom ñoo tax. Barke alxuraanu karim, waa Caara ñoo tax lamba ji métti si man, barke alxuraan. Ndax tey ñoom ñi bi may dem, maanaam koo xoolee da nga xam ne kii tey moo la gën a bëgg a ndam, xam nga. Waaw, loolu tamit di si man dis goo xam ne nii sonal na trop. Bi ma ñibbisee, déggoo soo ba tey maa ngi door a génn nii si néeg bi, te Yàlla xam ne ne maanaam lii sax moo tax ma génn. Amaana man bëgguma xool nii, xam nga, maanaam damay am benn ñeentam si ñoom, ndax ñoom dañ may woon ndam daal. Waaw, mais tamit ñu sant Yàlla, xam nga, tamit dama daan ay doomu jàmbur ñu koy fete fii muy neex. Et man tey sax man du ma ne am naa defet, déedéet, man dama ne am naa ndam, ndax lamba tey ñaari jël mënu ci am aussi.
Waaw, dinañ ñëw ci loolu.
Waaw.
Mais nga bëri ak Petit Lo, muy combat boo xam bi nga ko jëlee, ñëpp dañ ne du woon logique ci làmb, parce que bokkoo leen yoon, yaa ko jiitu ci làmb, li nga def def ko ci làmb, nga jël ko. Lu waral nga jël combat bi?
Et maanaam to maanaam tey fi mu toll nii, at moo toog rek, maanaam mën naa ne yaa ngi tardé, te lamba léegi maanaam dootul ay palmarès, lamba léegi coow la. Te tey maanaam yow tey boo exploité wul sa doole léegi rek, day toll benn as boo xam ne nii et maanaam doole day dem. Et loolu moo tax ma jël Petit Lo. Et man am na combat moo wax amaana bu taxawoon kon Petit Lo mi duñ bëre, xam nga, mais tey mënoo fay nekk di lim, mais am na combat yoo xam ne tey bu taxawoon amaana kay du ma jël kii quoi. Mais nag lamba, xam nga, da lay fay la jaral, xam nga, waxtaan say mbokk, ngeen jubóo, ngeen jël ka. Et maanaam ñun rëccuñu si dara daal. Tey maanaam ba léegi ñun fa nekkoon si lamba ay dañ fay nekk, maanaam dem ma sisu naa ba ne ay man bàyyi naa lamba, ndax xool naa ba xool ne maanaam lamba man lii ma ko waa. Mais boobu maanaam boo gisee ma wax loolu tey, dafa am ñoo xam ne maanaam man xam naa ne man ñii dañ maa yéene, te sama lamba maanaam ñoom dañ siy dee quoi, et dañuy bàyyi seen liggéey yëpp et ñëw di ma jàppale. Kon tey kooku man dama rek man bokk sama gis-gis, man damaa ne kii tey dama la ko mën a andil, te chaque jour xam nga ñooy nekk fii ci buntu kër gi, xam nga, ñu toog fii, xam nga, ñu nekk si lamba ji. Démb loolu nag jàpp na ma jàpp boo xam ne nii man loolu moo ma jooyloo. Et man daanaan la, barke alxuraanu karim, xëy na nag nit di nga dëkk am doo ko xam, mais maanaam man su ma génnee maanaam ñëpp xam nañ yow kan mooy Brise. Waaw, ndax xamal tax dama bëri ay tàkkusaan yoo xam ne maanaam dama see gën a avec manière. Et kon maanaam kon bisu démb bi mën naa lopp loolu man. Waaw, mais bés nag nu mu ñëwee dañuy xam ne noonu la ñëwee. Et ñu sant Yàlla bu baax. Waaw, tey amaana man xam naa ne man lii dinaa ko fay quoi, waaw, du yàgg léegi.
Dëgg la, waaw. Mais nga jël combat bi ci anam bu yàgg, blessure am ci ak yëpp, est-ce que mu ñu expliquer blessure yooyu lan moo ko sabab woon?
Et blessure boobu tamit to waaw, ma ci waxaat lu bari. Waaw, ma ci waxaat tamit dama ko dund métti trop. Ma daj ci ay coono yu métti, fere si xaalis weextal, dem ay hôpital Fann, hôpital bu ne dem naa fa, barke alxuraan. Te hôpital Fann yoo xam nga ne yombul, yombul hôpital, maanaam damaa fere xaalis weextal, gars yi jàppale ma ci. Ablaye mi da doon tal dóorum fu mu xam ne hôpital baax na moom fa, billaahi yóbbu ma fa, barke yonent Yàlla Muhammad. Sama gars yi def ay njëloo tamit dama jàppale, xam nga, waa mbar mi yëpp ay njëloo yi am, xam nga, ñu def ay njëloo ñëw lépp na Brise wér.
Ay loolu waaw, ma si sant Yàlla bu baax, dañu si gërëm ñoom tamit aussi. Maanaam tey nit boo gërëmul nit rek, xam nga mënoo gërëm keneen. Te maanaam man ñii laa am, te mënuma am tey lu surtout samay dëkkandoo, mënuma am lu ëpp. Et man maanaam ñoom dañuy sonn si man sama feebar bi. Tollu woon na guddi yoo xam ne nii maanaam métti woon na si man trop, barka alxuraanu karim. Maanaam dem naa ba manqué ay moyens, mais ñoom ñooy jaayante di ma jox pour ñu dëgg hôpital boobu bii Brice fa demee wér. Et man dama fa yóbbu ba tey Yàlla may ma jàmm. Et man loolu ma si sant bu baax a baax. Tey su ma demee tey ba amaan doole ay grâce à ñoom, loolu moom maanaam tey du ma taay di ko wax, ndax sonn na leen guddi, sonn na leen bëccëg. Mais tamit damay sant Yàlla ndax ñoom ñëpp seen mbokk lan. Waaw, sant Yàlla foofu wér.
Waaw, balaa ñu ñëwaat ci combat bi, mooy préparation combat bi, ñu gis mbëru Thiaroye yi taxaw bi ñu ci taxaw. Mun naa ci see ku mel ni Ousmane Diop seen mag, ku ci mel ni Khadim Ndiaye numéro 2, Issa Pouye, Reug Reug seen génération la ak ñeneen ñi. Taxawaay boobu lu naka la demee ba daje boobu am, parce que lu raar la, lu mu gëjoon a gis la.
Et maanaam man loolu la dund ak ñoom mbëri Caara yëpp. Et man su ma amee combat, et ñoom maanaam ñoom dañ si jàpp, muy Badou Fall am combat, muy Baye Mandione ñëw, muy ñëpp ku si am combat, mbëri Caara yëpp dañ lay teewal. Amaana yow démb da ngaa fekk ñu ñëw si man rek, mais ñoom danañ ko defee si mbër yëpp. Waaw, loolu tamit ñu ngi sant bu baax, ndax ñun xamul tax Caara dana am ay Caara ay champion ñu fi dëkk, et na leen jàppale barke Alxuraan. Et maanaam kii heure bi war naa fekk ñu koy dégg si kaw si làmba, ndax maanaam moom yor na talent boobu te mbër la, te maanaam lu ko bëtam may fitam du ko xañ. Et benn Ablaye, te maanaam Caaray jot na quoi ñu maanaam gunge leen, teg leen loxo. Et man mi nga gis nii, et man maa gën a néew bëre si ñi may àndal nii, barke Alxuraan. Et maanaam man ñi damay fawee si bëre, te man daanaan laa. Kon to mbëri Caaray dinañ gaa yi gën a bàyyi xel Caaray ay champion ñu fi dëkk. Kon Caaray maanaam bu ñu xeeb ñu yor dem di wàll si ay mbër, ndax ñoom mbëri nii wàlle bu leen mbëri Caaray jàppee maanaam da leen fawee. Ama la wax kon maanaam ñun nañ gëm Caaray yi, nañ gëm Caaray. Te démb damaa gis ñu def benn entente boo xam ne nii maanaam loolu ñu fekk ñoo koy def. Et maanaam ñun mbëru mën si ñun dara, ay ngay génn mbër yëpp génn, ay ngay génn supporter yëpp génn. Et maanaam ñun loolu soxla. Kon maanaam tey Caaray da leen maanaam da leen gërëm bu baax. Man de awma seen fay. Tey gis ñaar gis ñaar fi Yàlla ne man gëm naa ne man dina leen fay incha Allah rabbi. Waaw, man dina leen fay, waaw.
Léegi dañuy ñëw ci combat bi direct sa diggante ak Petit Lo. Arbitre bi soufflé, mu triplé droite.
Waaw.
Lu ñu ko xamul woon ci moom.
Waaw.
Parce que ñu ngi wax day sànni direct benn 1 2 coach, mais mu triplé droite bi lu mu musul def. Est-ce que loo préparé woon la loolu ba waral song bu njëkk bi rek, lan moo waral loolu?
To et maanaam man Petit Lo et moom champion la, man dama koy nangul. Waaw, ndax Brise de Mer am na loo xam ne tey bu ko mbër defee man dama koy nangul ne kii ndaan la. Maanaam man du ma sant moom si moom dara. Et mais xeex boobu mu def noonu, et man maa ko dàq fuuf. Waaye man loolu lépp moo ngi fi. Tey man liggéey naa loo xam ne nii du ma la fen, liggéey naa loo xam ne nii tey man li ma préparé woon amaana ak fii ak sumay gaay démb, maanaam benn instant maanaam conseil xaw na kaa dindi. Ndax tey maanaam muy man di Petit Lo tey bu ñu bëggee daan il faut nga wàññi seen doole, il faut nga dóor ñu. Te man gëm naa ne man sama xeex ak moom ma xeex wàccee. Maanaam maa ngi dégg tey nga naa ma ay sànga sa loxo maanaam dal na kaak man sama xeex ëpp na loolu.
Waaw, parce que ñoo gis tuñ mi new yi nëbbu ko, nee na dóor nga ko benn coup.
Et maanaam loolu ku dara, maanaam loolu ab tooñ la rek, mais Yàlla xam na ni moom tey ñëwee noo xam ne ni man dama waroon dajeeg moom et xeex man démb du ma bàyyi. Mais nag maanaam tey ñi lay conseillé et ñoom dañ la yéene ndam ma nga xam ne tey bëgguñu tey nga def benn erreur. Man démb loolu laa gëm quoi. Démb gis naa ne Caare gën nañ génn goo xam ne nii xam nga yéen a mbëri nag bëgguñu ma def erreur, xaw nañ maa lii yow tuuti te mais nag Yàlla baax na quoi. Waaw, ndax dal na ma ñaari combat yi mujjee yi te loolu du yoon. C'est que nag man saa damay focus si nit wala nga tey nga wax dara ma lay bàyyi xel, mais nag sant Yàlla quoi, waaw.
Léegi expliqué ñu bi nga njëkkee dal ci kawam, situation li xew foofu si site bu njëkk bi.
Waaw.
Nga dëkk nga décortiquer ñu ko normalement.
Waaw, mais to tey si bu njëkk bi et moom man xamoon naa ne tey moom saa bu dawee dugg ma ah et moom saa bu yëkkee day siggi plaqué. Te man loolu maanaam man yooyu daanu ma, ndax boo xoolee man da ngaa xool ab loo xam tey bi mu faree ñëw dama kaa jàllale, loolu war a mu def ko rappi te amaana maanaam jàllale bi sax voilà loolu tax mu toog. Te boo xoolee jàllale bi sax maanaam dafa xaw a des, mais maanaam bu baaxoon dëgg man dama koy war nomba, dama dégg, mais dafa xaw a des, damaa xaw a sori, dama kaa teel a jàllale pare mu xaw ma sori, dama kaa bàyyi ba mu gën ma dugg ma jàllale ka da wër ko nomba. Et maanaam loolu mooy fi yoon foofu. Mais nag lamb moom saa yi.
Mais loolu bi mu amee lu tax dawoo signalé ne site am na, mais dañu la gis nga continuer di bëri bëri.
Et maanaam tey sama diggante Petit Lo, sama diggante Petit Lo, et man bëgguma fi victoire yomb man pour man, mais nag foofu maanaam sama erreur la, ndax lamba lu mu rëy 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 durum daan du ko jeexal, katapi da koy jeexal, maanaam VAR da koy jeexal. Yaa ngi dégg, ndax am nañu tey ñu mu gën doon ay champion seen victoire maanaam si VAR la ko amee ba léegi ñoom ñoo ngi koy féete.
Kon maanaam tey lamba ji àgg na foo xam ne nii maanaam VAR maanaam da doon yoon quoi, mu taxaw ñu xool combat bi, ki am ndam ñoo jox ko jël am quoi.
Mais bis bi loolu amee, yow sentir nga ne moom toog na ba ñu bëri nangoo ne toog na. Est-ce que nekkul yow waroon na daw tàllal say loxo signaler arbitre yi pour ñu dem VAR imposer leen ko? Mais continuer bëri bi lan moo xam?
Waa loolu waa loolu Waa loolu erreur si man tam tey man damaa gëmoon ni man damaa gëm ni tey maanaam moom bi may dur tànka maanaam man foogu moon loolu.
Est-ce que gisoon loolu tamit erreur la ci yow?
Te tey man li may yaakaaroon Petit Lo du jàppale si àddina mu may jaay bëre ba may daan. Loolu tax maanaam man bàyyi ma xel ne kii def na garab bi, kii toog na wala maanaam foofu jikkee xale moo fa ñëw quoi. Mais man waroon na maa def wan li ma règlement may ak li ma yoon may. Waaw, tey su ma ko defoon, waaw, mooy loolu. Mais tamit loolu man tamit du ma si balaa ma sama bopp quoi, ndax lamb am na fi ba taay xam nga. Waaw, maanaam tey rëg, waaw, Sa Thiès mu amee ndam si kawam et ñoom ñaar dañoo bëriwaat. Et après waa Sa Thiès bi ñu demee xool xam ne rëg def na garab bi et ñàkk koy jox. Et kon man nii la rek, tey man li ma yoon may et man dama koy def, waaw.
Bi nga amee ginnaaw bi nga ne am nga ndam foofu, bi nga ñëwee accueillir bi caare yi naka la demee, teeru bi ak nit ñi, say xarit, say am di jàmm?
Too bi waaw, li ma waxoon rek, caaray man caaray aw ma seen fay. Caaray man du ma tay di wax si ñoom. Barki alxuraanu karim, démb la man bi ma ñëwee caaray fi damaa jooy. Waaw, maanaam te naka ñoom dañoo am si man yéene. Et billaahi li may wax nii man lu ma gëm la, ñoom dañoo am si man yéene quoi. Te maanaam bi may génn gis naa ni ma génne, bi may ñëw gis naa ni ma teeroo. Xam nga ñëw gëmal na ma yow mi maanaam yow ndaanaan nga, mbër nga, et yow yaa daan. Ñoom ñoo ma soulagé. Li ma wax sax suba ba tey maa ngi doon génn suma kër, te lii moo tax ma génn. Li ma wax sànq rek, amoon naa ñeent maanaam taxaw di leen xool, mais maanaam lii damay gën a yokkaat ne xam nga tey maanaam su ma naroon a bàyyi man damay yokkaat. Dama taw bi ma ñëwee dama ne barke Mouhamed damay bàyyi làmba. Xam nga wax naa ay wax yoo xam ne xam nga ay wax sari la quoi, te warul te caare war ñoo sonn ci man ba heure bi xam nga ma leen teg benn gàcce bi ñëw di bàyyi ay làmb ak yooyu. Barki alxuraan billaahi wallaahi bi may génn stade maanaam ñu ñoo ngi wax rek, mais man pare woon naa si làmb bu yàgg, mais man amulul ñii tey maanaam man su ma bàyyi rek man damay wor. Barki alxuraan karim.
Léegi recours bi pare ngeen pour def ko?
Atu waaw, ñun pare pour def ka, pare pour def ko suba la ñuy xaar incha allah rabbi, ndax maanaam loolu lu ci am rëy quoi, ndax làmb la. Tey ñoom CNG ñoom ñoo teg seen règlement, ku toog si fees ay yow amatoo ndam. Waaw, kon maanaam ñun loolu ci sukkandiku.
Waaw, taxi de loolu la wax moom.
Waaw, loolu moo am. Waaw, barki de moo Ndiaye gis nañ ñoom seen vidéo bi ñu def wax ak mbër yëpp, mbër mu toog si fees maanaam yow ñàkk nga. Waaw, mbër mu toog sa tànk ñàkk nga. Waaw, te maanaam démb làmb loolu moo ci am. Kon tey maanaam ñun bu ñu ko bàyyee nii ñun doo ñàkk fay te tamit jot na quoi. Caaray maanaam ñu gis seen bopp CNG too bi li ma lay wax nii maanaam lu ma naqar la, caaray la moo tax amul doole CNG.
Waaw, foofu laa jëm. Est-ce que gisoon ne problème am na? Gis nañ Ahmed Deme digganteem ak Jackson.
Waaw.
Mën naa wax Jackson def kat appui.
Waaw.
Joxuñu Ahmed Deme ndam. Gis nañ ko ci Baye Mandione Modou Lo, gis nañ ko ci Baye Mandione Junior ak Boy Jaxaw ak yeneen.
Waaw.
Lan mooy problème mu caare ba waral yu mel nii di am ci ñoom?
Waaw, mais man nag loolu la bëgg, maanaam lamba ji si laay xam CNG ndax bàyyi na xel caaray am déet. Non, si lamba ji laa koy xamee, ndax barki Demba Ndiaye man ñoo nangu victoire ama neex xam nga jox ko Thiatou Daouda Fall te ñëpp xam nañ li xew. Tey ñu bëgg a nanguwaat sa victoire da ko jox Petit Lo, maanaam si lamba ji nii combat bi laay xam ndax caaray lan la doon CNG quoi. Waaw, maanaam ñun CNG nañ jox mbëri cër. Ñoom tey bu ñu demee ba am ay salaire ay grâce à mbëri, ay mbër bu amoon ñoom maanaam dina am salaire quoi.
Te ñoo jiite làmb ji.
Waaw, dañoo jiite lamba ji te maanaam tey lamba bu neexee mbër tax. Ñoom tey bu ñu demee ba solo ay costume maanaam di fay ko muy neex ay ñun la. Ay waaw, ñoom nañu jàppale quoi. Malick Ngom maanaam ñun dañoo am si moom yaakaar ba tax ñu tekka fi. Kon Malick Ngom xam nga na doxal maanaam li yoon quoi. Waaw, tey maanaam sama combat Petit Lo amul lu ci werante. Waaw, bu fekkee ñoom dëgg lañuy doxal, seen règlement lañuy doxal, kon maanaam man dama jël sama ndam quoi.
Dëgg la. Ginnaaw ba loolu amee, Baye Mandione Junior, Badou Fall, amoon loo ciy sànni li am stade? Yéen ñëpp ngeen yóbbu Pambouj muy seen génération di seen lépp, nit ñi rafetlu trop taxawaay bi ngeen ko taxawu ci làmb ji. Tey boo amoon loo ciy wax lan la ci combat bi?
Waaw, gannaaw ban sant Yàlla too julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant waa Caaray géej gépp, ndax ñun amuñu lu dul Caaray. Ñun Caaray moo nu ñor, ndax tey bu nu amee lu ñuy wax tey dañuy santaat Yàlla rek, ndax xëñ na Yàlla nii la ko bëggee woon, mais tey Yàlla ni mu ko bëggee tamit dafa jiitu si CNG. Yaa ngi dégg, ñu xam tamit ñun fan lañ féete ci làmb, ndax dafa metti, ndax ñaata ñaata mbër ku si mel ni Ahmed Deme, Baye Mandione, Bàyyi Papa Kane numéro 2 yëpp, Baye Mandione Junior yëpp fii lan jaar si action yu mel nii. Mais tey maanaam même bu ñuy joxe victoire bi sax duñ koy yëkkati si kaw, si suuf lan koy wàcce. Pourquoi loolu? Ñun lan fa CNG quoi.
Bii moom combat bu mag la, bii moom suñ ko joxee victoire presse bi yëpp ay ñëw siiwal ne Baye Mandione Junior jox na ndam, bii moom bokk ci.
Bii du si bokk, ndax bii ñun jaral nañu lu ne, ñun jaral nañu lu ne, ñun jaral nañu suba ñu xëy ñun ñëpp ànd ak ñëpp dem CNG ñu toog, ndax dafa jot ñun ñu jël suñ place ci li nu moom ci làmb, ndax yàgg na nag du tey. Ñun nag ay xale yu ndaw lan tey, suñu mbër yi mag yi nga xamante ni tey ñoo booy xool sax matalun sax bàyyi làmb, genre gi lan leen def ñu bàyyi làmb. Mais ñun tamit ñun duñ fooyee suñu carrière muy demee noonu, suy ñàkk fayda yi ñu siy bàyyi làmb tamit, ndax ñun suñuy morom ñoo nekk si làmb ji tey, kun fi gënul gënunu. Mais tey maanaam dafa jot ñu jox lébu yi cër. Ñun suñ côté bii nan noo war a jox cër. Ñun Malick Ngom la ñu lancé appel boobu, nanu jox cër te Yàlla tax, ndax maanaam lii nii ñoom ñoo ko wax. Babacar moo toog devant le public wax ko ne talon fes ku toog ci sa talon bi jël la. Kon nag lii dafa leer.
Loolu moo ne ci PV yi sax.
Moo nekk ci lépp article bi ñoom ñoo ko wax. Kon nag ñun nan nu jox suñ victoire? Pourquoi tamit ñoom avant loolu noonu am ba.
Mais est-ce que gisoo ne Brise de Mer def na erreur bi situation bi amee, booy bi toog mu woon tàllal loxoom pousser arbitre pour ñu dem VAR?
Mais déedéet, foofu stade bi ñëpp jug nan, stade bi ñëpp jug nan, arbitre ñoo waroon a am foofu xel, ndax mbër am na fu muy toll. Man mbër laa, bu tàngee dara mënatu koo téye, moom mënta xool. Mais tey maanaam booy xool Brise sit am sax moo tax dawul wër ko ndomba. Ku seetaan combat bi war naa mën a xam loolu. Mais tey ñoom tamit nan bàyyi xel ni mbëri mag yi rek nekkunu fi ci VAR. Ñun mbëri ndaw yi nan nu bàyyi xel ci VAR. Bu mbër combat mbër mu ndaw amee muy manti doon, nan indi VAR bu mag bi teg ko comme niñ koy tegalee mbëri mag yi.
Mais démb am na ay VAR.
Waaw, mais VAR boobu taxul ñu naan VAR. Na VAR boo xamante ni boo xoolee ay benn nit ñoo fa ne, te VAR bi da leen di neex ñu joxe victoire ba si yàgg doog a dem ci VAR bi owaat mbër mi joxe keneen victoire. Gis nañ ko fa démb. Démb si ay erreur lan doon dox ñoom. Kon ça veut dire que VAR bu mag bi tax ñuy wax ñëwul. Ñun nag nan nu jàppale te Yàlla tax. Ñun bàyyi entraînement dafa metti. Ñun dañuy xëy matin soir di ko entraînement, amuñu beneen liggéey bu dul entraînement. Kon nag nan nu jàppale te Yàlla tax. Tey Petit Lo moom amul dara, amul dara lu muy wax, amul dara lu muy wax moom. Ndax moom bu xoolee ba mu tëddee démb, moom xalaat na ni moom daanu na ni moom. Bu dee règlement bi la ñuy topp, te ñun nag li ñu yoon may dinañ ko def, li ñu yoon may tamit lu mu ci manti doon dinañ ko def. Ndax barki démb moo njaay ama neex nii lañ ko def, daan jël bu leer nañ ñu tourné waat joxe waat jël bi. Sukkandiku nu foofu nag de, ñun suñ bopp lañ sukkandiku. Kon nag nan nu jàppale jox nu suñ victoire, ñu feete ko comme lépp. Démb sax danoo feete, démb caaray dafa neex, ndax danoo ñëw xam ne danoo daan siggi xool ca kaw, ndax buñ daanu woon di nga gis yeneen kanam, mais danoo daan. Kon nag lan moo si des? Nan nu jàppale ba pare aussi di jàpp di béggewaat waa caaray ñëpp, ndax di xam ni démb daal seetaanun seen doom, seetaanun sax seeni doom lañ wax kii.
Dajaloo bi ngeen dajaloo encore mbër yëpp mu nekk lu ñëpp di rafetlu.
Ñun lu ñëpp di rafetlu, ndax mbër boo si gis caaray muy Badou Fall ba ci maanaam ki gën a ndaw ki gën a mag, boo xoolee ba ci biir deret moo nu boole. Ñun suñ ànd bi du hasard, deret moo nu boole. Ndax mbëri caare yi yëpp boo xoolee ba si biir kenn ku ne bokk ngeen maam wala ngeen bokk papa. Yaa ngi dégg? Kon nag ñun nanu ñaan, nanu caare yi ñaanal. Ñu ngi tàllal nag ñëpp loxo, ñu ngi tàllal ñëpp loxo ñu ñaanal ñu. Di jiital si nuyoo bi tamit ak si gërëm bi Ahmed Dem, amuñu fayam, ndax lii bu amee tamit grâce à moom la, ak ku si mel ni Bamako ñoo si jàpp ba affaire yi toll fii tey. Tey maanaam ñun bu ñu demee ba boolowaat bokku ndey bokku baay, ñaar ñooñu bokk nañ si ñi ko jiital ginnaaw Yàlla. Kon nag caare daal ñun ñu ngi nii daal, ñu ngi tàllal ñëpp loxo daal ñu jàpp ci. Waaw, ñu xam ne am nan ay mbër, am nan ay vainqueur. Jaajëf.
Am na solo Brise de Mer. Kon léegi ma bàyyi la nga tàggatoo, soo amee loo wax wala loo bëggoon wax te laaju ma la ko, lan lay doon?
Waaw, loolu kese la laay wax na lépp. Tey man leneen kese laay waxaat, di masa waa Caaroy aussi, masa waa Caaroy bu baax a baax, sama dëkkandoo yi, sama dëkkandoo yi maanaam maa ngi masa bu baax, ndax fan yi laa mbay ji nii maanaam fi rëboon na, xam nga ma leen empêché, xam nga ay mag nekk fi, xam nga rëj rëj yi xale yi, xam nga loolu man tamit ma leen si masaw bu wér a wér a wér, xam nga maanaam làmb moo demee noonu quoi. Ma leen si masaw bu baax a baax a baax, sama am di jàmm yi chaque jour contact fi day fees, xam nga xamoo ndax yaa ngi empêché ñenn ñam déet, loolu ma leen si jégalu bu baax. Aussi tamit di leen masaw, maanaam di jégalu waa Caaroy daal. Caaroy aussi, Caaroy man sama wax si ñoom maanaam taux du ma doyal, Waaw, maanaam man damaa xam fi ma teg quoi. Waaw, mais si masaw bu baax, xam nga dina wax tamit ba léegi nii 116 ay gënul parcelle, 116 gënul parcelle.
Talfa ngay laaj wala?
Waaw, Talfa combat la tey. Talfa bu ko jëlee maanaam tey dañ koy may loxo rek, ndax tey amaana comme ni ma may loxo Petit Lo, moom noonu laa koy may loxo rek, xam nga. Kon maanaam daal combat la boo xam ne daal tey pare naa pour liñ tijji naa seen porte daal si parcelle bul Talfa di Modou Lo, ñooñu laa fa soxla, Talfa wala Modou Lo, ñooñu laa fa soxla, waaw.
Moom sax mu naan Reug Reug mooy adversaire am.
Waaw, moom daa baax rek, daa baax di wax rek, xëy na maanaam démb dafa ñibbeeg victoire bu nga ko jox, dama dégg. Kon maanaam moo tax mu wax loolu ba tey bu dul Talfa di Modou Lo, waaw, ñooñu kese, waaw.
Kon jeex na, mu ngi noonu. Am contentement bu mag ñëw leen caare yi, ñu leen di waxaat ne CNG bi ñoo ñu jiite, ñoo jiite làmb ji d'abord, mais VAR dafa war di am ci làmb, ndax situation combat bi démb waxuñu ko pour dara, mais ñu bëri ak image bi mu génnee dañ ne Brise de Mer moo daan, te loolu moo feeñ ci image yi. Donc kon VAR bi nañ koy calculer di def lépp. Malick Ngom nag moo jiite CNG, nañ def li war, ñu atte ko ci dëgg, parce que ñaari xel la ñuy doon bëree, mais ndam su amee nañ ko jox ki ko mérito wala jox ki mu doon tey. Di leen félicité waat, di leen rafetlu bu baax seen dajaloo bi ak seen booloo bi, parce que loolu la dëkk boo leen fa bokkee da ngeen di booloo nekk benn. Di remercier Ahmed Deme Badou li nga wax, parce que nii la moom moo leen war a rassembler, dajale leen ngeen doon benn, te mu ngi koy def. Kon ñu ngi ko ciy ñaanal li mu bëgg ci caare yal na ko Yàlla may ñu dem ba roi des arènes génn fi d'abord. Loolu laay ñaan, di leen jaajëfal yéen ñëpp, di am contentement bu mag ak waaw.
Waaw, daa am lu ñuy yóbbante si président CNG Malick Ngom. Bu fekkente ne teg fees jël la, nañ jox suñu visa. Amul lu lay ñaan, ñaanuñu la dara. Bu dee nga bëgg ku la ñaan, nga dem ba si taalibe yi nga sarax leen. Ñun nekkuñuy taalibe, ñaanuñu kenn. Suñu victoire doon soxla, nañu ko jox. Modou Lo mu ngi nekk si lii bi di wax na jël avance bi, Franc na jël avance bi. Talfa laaluñu, bëgguñu, six combats la am, dégg nga, yóbbante waa ngoog.
Jaajëf Jo.